Ramadan Karim, Ramadan Mubarak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñuy déglu ci seen jotaayu yóbbalu koor, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala mu wàcce jàmmam ak xéewalam ci yéen, di ko ñaan ci mbaaxam Yàlla na Yàlla nangul ñu suñuy jaamu Yàlla ci koor gi, ñu bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di jéggal seeni bàkkaar. Yomb na ko moom borom bi, ku baax la, ku yéwén la, Yàlla nañu ko defal. Bokk jullit yi, comme ni ñu ko waxe woon ci waxtaan yi weesu, ci wane ne li nga xam ne mooy koor weer la woo xam ne weeru jàngale la, weeru yare la, weeru wone li nga xamante ne moom mooy ay valeur ak ay jikko yu baax ak ay comportement yoo xam ne ki ciy jariñu mooy ki nga xam ne mooy jullit bi. Loolu feeñ ci xadis ak aaya yi nga xamante ne Yàlla subhaanahu wa taala si la wane li nga xamante ne mooy weeru koor, yonent bi jàngale ko ci li nga xam ne moo di koor. Buñ delloo ci aaya ba noonu la mel, xadis yi ñu jàngoon tamit niki noonu. Mbokk yi, bokk na ci leçon jàngat yi nga xamante ne dañ koy jële ci weeru koor li ñuy tudde as-sabru wal azima, muñ ak li nga xamante ne moom mooy dogu. Mbokk jullit, yow mi nga xam ne yaa ngi woor, yaa ngi muñ li nga xamante ne mooy lekk ak naan, yaa ngi muñ li nga xamante ne moom mooy bànneexu sëy, yaa ngi muñ lépp loo xamante ne Yàlla subhaanahu wa taala aaya na la ko ci bëccëgu weeru koor, ci wax lu bon ak wax lu ñaaw, mbaa nga di ko jëf, loolu lépp muy muñ. Waaye yaa ngi dogu di bàyyi xel la la yonent bi waxoon salaa sallam ci ne danga war a sàmm li nga xamante ne moom mooy sa koor ba kenn du la ko yàqal. Mbokk yi, ñaari jikko yooyu di ay valeur, di ay principe bu l'islam, koor ñëw di la ko jàngal. Li muy wone mooy fàttal la ne àdduna bii ngay dund dey, li jëm ci sa mbiru diine ak li jëm ci sa mbiru àdduna, amul dara loo xamante ne bëgg nga ci am ci lu baax lu dul ni dinga sàlloo muñ, waaye dinga sàlloo li nga xamante ne mooy di dogu. Ndax muñ googu, mbokk yi, moo lay may lépp loo xamante ne coono la ak jafe-jafe boo xam ne dinga ko jànkonteel ci sa àdduna, Yàlla def nga am kàttan goo xamante ne dinga mën a jaamaarloog moom ba daan ko. Muy lu am solo, koor di la ko jàngal. Waaye niki noonu tamit dogu gi ngay dogu moo lay may nga mën leen a affronter bu baax a baax a baax, ba kenn wala dara du la yàqal sa yoon wi nga xamante ne yaa ngi ko jóg jëm ca ngir yegg fa nga xamante ne mooy fa gën a kawe. Yow mbokk jullit bi, jàppal ni te nga gëm ni loolu sax loo xam la, amul kenn koo xamante ne yegg na fa mu bëgg a yegg ci diine wala sax ci mbiri àddunaam gi nga xamante ne fii lay yem, lu dul ni ñaari jikko yi am solo yii nga xamante ne dañoo taxaloo, moo di muñ ak li nga xamante ne moom mooy dogu, dafa làmboo ci moom waa jooju ba tax mu mën a yegg. Ndax li ko mën a baare, li ko mën a empêcher, li nga xam ne moo ko mën a yàqal ba mu yegg bari na, waaye dafa muñ te dogu, loolu moo ko may mu mën a yegg fa mu yegg. Mbokk yi, ana kan mooy dund ci àdduna te jafe-jafe àdduna du la gaar, Ana kan mooy dund ci àdduna lu dul ni nit ñi danañu la tooñ, danañu jël li nga xam ne mooy sa àq, danañu la manqué respect? Loolu lépp nag islaam ñëw di la digal nga bàyyi ci xel, ndax ay défi la yoo xam ne danga ko war a dépasser. Waaye mbokk jullit bi, bu fekkente ne ànduloo ak muñ, bu fekkente ne ànduloo ak li nga xam ne mooy dogu, da ngay wëlbatiku di jaamaarloog ñooñu, di defante ak ñoom, di fayuntoo ak ñoom. Loolu jural la li nga xam ne mooy tardé ci diine ak li nga xam ne mooy àdduna. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala di ñu sant ñu sàlloo muñ, di ko dimbali ko: wastaciinu bisabri wassalaa wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Suñ boroom subhaanahu wa taala, moom mi xam àdduna, moom mi xam nit ki nga xam ne moo bind, moo ko bind, xam na ne muñ googu su fekkente ne dimbaliwoo ko, doo mën a yegg fa nga jëm. Moo tax mu ne na nga dimbalikoo li nga xam ne moom moo di muñ. Lu am solo la loo xamante ne koor gi mu ngi la koy bàyyeeloo xel, di la ko jàngal, di la si ñaax, di la ci puuse, di la wax naan ni nga ma muñe man, ni nga muñe si ba sama biir weeru koor bii, doo lekk, doo naan, doo sëy, doo def dara lu lay yàqal koor gi. Loolee daa war a continuer ci yow, nga muñ li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe àdduna, nga muñ li nga xamante ne moom mooy bàkkaar, nga muñ li nga xamante ne mooy dogali Yàlla yi, nga muñ li nga xam ne moom mooy jàmmaarloo ak nit ñi ci wàllu tooñ yeeg yu ni mel, waaye nga muñ ngir mën a jaamu Yàlla. Loolu la ko ñëw di la jàngal, di la ko fàttali, di la ci bàyyiloo xel, nga xamante ne loolu mooy li lay may nga dem yegg fa nga xamante ne fa nga bëgg a yegg ci sa diine, mooy ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala, waaye nga yegg fa nga bëgg a yegg ci sa àdduna, mooy nga atteindre sa objectif. Yow mbokk jullit bi, muñ ak solo gi mu am solo, looloo tax Yàlla subhaanahu wa taala dige ci ay pay yu rëy. Suñ boroom subhaanahu wa taala nee na ki nga xamante ne moo aji muñ ji, bu koy fay dana ko fay boo xamante ne du ànd ak xisaab, du ànd ak réglé, da koy fay ba mu kontaan. Innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi gayri xisaab. Nee na ñi nga xamante ne dañuy muñ, su ma leen di fay dama leen di fay fay gu màgg goo xamante ne àndul ak xisaab, fay goo xamante ne amul benn réglé. Digeeg lan lañu def moo rëy. Kon loolu soo ko déggee yow jullit bi, danga war a jàpp ne ndekete muñ warta am yemukaay, muñ warta am ndab loo xamante ne fa lay toog, bu feesee rek nga daal di éclater, daal di fayu, wax lu ñaaw, fàttali nga muñoon lépp. Déedéet, day continuer. Bul gestu ñi nga xamante ne ñoo taxaw sa kanam ngir bëgg laa tere nga yegg fa nga bëgg a yegg. Boo ko defee doo yegg. Koor loolu lay jàngal, di la ko fàttali. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla nañu Yàlla defal ñu mën a jariñoo ci koor gi, ci muñ gi nga xamante ne moom la ñuy jàngal, ngir ñu bokk ci ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla subhaanahu wa taala di wax ne: wa bashiri sabirin alladina ida asaabatuhum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla nañu Yàlla jéggal suñuy bàkkaar, nangul ñu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.